Yàlla aji màgg la.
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 Allahu woni mawɗo. Mi seetim ndeweteeɗo alaa si wonaa Allahu. Mi seetim Sayku Alhasan Mbakke Ruuhu.
Kon jërëjëf mbokk yi, ñu leen di fàttali ni live bi chaque lundi ak chaque jeudi léegi 21h30 bu jotee heure Sénégal dañ koy taal. Ni ñu ko defee mooy duñ ko sosal. Mbàkke Saaxo dajjaal bu bon boobu dañuy indi ay waxam, suñ ko indee ñu xool ndax li muy wax méngeew na ak alxuraan wala déet. Tamit di leen fàttali moom chaque instant Oustaz Aba moo ngi koy défier pour ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, ñu waxtaan ci lislaam jii nii, ñu xool ndax ni mu ko déggee moo baax wala déedéet. Waaye amul fit, day daw, day daw. Moo tax lu mu ko jaral dinañ jaral lu ko ëpp. Xam naa ñu taal vidéo yi, Oustaz Aba, bàyyi la nga ñëwoon ci incha Allah rabbi.
Li ci am mooy damay wax ne julli ci sa làkk, doomu aadama munul ñëw ne la dafa xaraam. Benn doomu aadama mënu la ko wax ne la loolu nit mënu koo def. Dafa am nag problème yu ci aju. Problème yi ci aju mooy, te loolu laa mës a wax depuis toujours, mooy problème mu traduction.
Léegi première vidéo bi moo nekk noonu. Kon yéen ñëpp yéen a ko déggandoo. Mbàkke Saaxo dajjaal bu bon bii nee na julli ci sa làkk moom dara newu ci, araamul quoi. Kon maanaam Oustaz Aba mën nañoo àndandoo ci dugg ci benn pièce waroon julleendoo. Yow nga dégg saraxule, ma dégg pël, kii dégg séeréer, kii dégg tukulóor, kii dégg français, kii dégg anglais, ku nekk di rajax rajaxi ci maanaam kii di julli di wax fële, kii di julli di wax fële. Mbàkke Saaxo dañ ne loolu moom dara newu ci, te Yàlla moo ñu ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Kon foofu tàqalikoo am na, kii di wax fii, kii di julli fii, kii di julli fële. Oustaz Aba, ndax lii muy wax nii ci ay Alxuraan la Mbàkke Saaxo wax moom lay dellu moom, ndax lii mën na cee dellu ci ay Alxuraan bu wax ni jullee leen ku mu nekk nu mu la neexee, wa ilaa Yàlla daf ñëw tënk am ku ñu toppaloo? Bismillah, ñu tàmbali.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy nuyuwaat mbooloo mi yëpp, di ñuy nekk ci kaw ak ñu nekk suuf yëpp di déglu ñuy tàppate. Comme ni nga ko waxee rek, moom ba muy départ benn kàddu la wax, mooy du wax lu génn alxuraanu karim. Waaye gis nga bu demee ba ci biir ngay gis mu commencé la mu dencoon, mu commencé ko génnee benn par benn. Mooy julli ci beneen làkk, nee na kenn mënu wax ne araam na. Na wax fan la ko alxuraan autorisé. Benn, alxuraan daf ñoo digal ñuy julli di jàng alxuraanu karim. Ñoom dañoo saxal loolu ñoom. Léegi lan mooy alxuraanu karim? Est-ce que alxuraan daf ñoo digal ñu jàng alxuraanu karim wala traduction alxuraanu karim? Ndax boo traduire rek nit moo la jox dégginam yow. Kon léegi jullee su alxuraan dégg nit ngay jullee. Yàlla ne booy julli jàng alxuraanu karim, nga dem di julli fekk benn sàmba bu traduire alxuraan, nga jël dégginu sàmba di ko jullee, alxuraan ngay jullee. Subhanallah. Xam nga lii mooy caaxaan dëgg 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 caaxaan. Kon tradition alxuraan du alxuraan, dañ naan tradition alxuraan, mais Yàlla alxuraan la wax ñu jàng ko. Kon lan mooy alxuraan? Mooy ni ko Yàlla wàccee. Ndax Yàlla moo ni walaw jaalnaahu quraanan ajamiyan, su ma ko defoon alxuraan boo xam ne ajam la, ajam mooy beneen làkk boo xam ne nekkul arab. Su ma ko defoon, kon mooy defu ko loolu. Wax ji dafa leer nañ. Walaw jaalnaahu quraanan ajamiyan, su ma jëloon alxuraan bi def ko alxuraan boo xam ne ajam la, mooy nekkul làkk arab. Kon mooy kon làkku arab la ko Yàlla def, kon boobu mooy alxuraanu karim. Kon yow boo ko traduire mooy kon na Yàlla wax mooy def nga ko leer loo xam ni nekkul alxuraanu karim, traduction la. Kon naka la Yàlla waxee julli jàng alxuraanu karim ni alxuraan mooy arab bi, yow nga traduire ko beneen làkk di ko julli ni alxuraan ngay jullee? Kon dèjà weddi nga aaya bi. Yàlla ni la xaalu lawla fussilat ayatuhu ajami wa arabi. Yàlla mooy muy jeex ma ndax arab la wala ajam la, mooy alxuraan arab la. Boo demee surtout Fussilat aaya 44, kon Yàlla ne alxuraan arab la. Kon booy julli Yàlla ne jàng alxuraanu karim, nga bàyyi bi Yàlla wàccee muy arab bi dem jàng beneen tradition, jàngatoo alxuraanu karim, tradition alxuraanu karim la jàng nga jàng. Li lay wax nii rek, waa ji mi ngi ci monsieur boo xam ni fa mu jëmee nit ñi, te dinañ ko leeral incha Allah jubluwaay loolu lan la. Yàlla waxaat ci suratul Ahqaf aya 12: wa haza kitaabun musaddiqun lisaanan arabiyan.
Lii la téere la boo xam ne bu dëggu la, di làmmiñu arab bu leer. Kon arab, alxuraan làmmiñu arab la. Kon arab bi mooy alxuraanu karim. Kon boo koy defee da nga naan traduction alxuraan. Kon Yàlla waxul boo leen jullee jàng leen traduction alxuraan, waaye dafa ne boo leen jullee jàng leen alxuraanu karim. Ndeysaan, li lay wan rek Mbàkke Saaxo wet na boppam. Yàlla mu ne: wa laqad na'lamu annahum yaquluuna innama yuallimuhu albasar. Ñoom de ñi ngi wax ni kii jàngal yonent bi alxuraan bi mbindeef la. Lisaanu allazi yulxiduuna ilayhi ajami. Yàlla mu ne ki ngeen di wax ni moo ko jàngal alxuraan bi, ko ajam, du arab, du arab. Yàlla ni haza lisaanun arabiyyun mubin, te lii làmmiñu arab bu leer la. Kon loolu leer na. Yàlla mu ne ki ngeen waxal ni mooy jàngal yonent bi alxuraan, ko du arab. Am na ko yëfari waxoon. Yàlla mu ne kooku du arab, ajam la. Beneen làkk la koy arab, te lii làmmiñu arab bu leer la. Kon alxuraan làmmiñu arab bu leer la. Kon arab bi mooy alxuraan, waaye boo ko génnee foofu dootoo wax alxuraan, da nga naan traduction alxuraan français, alxuraan bu ñu traduire anglais, alxuraan bu ñu traduire espagnol, alxuraan bu ñu traduire nangam ak nangam. Waaye léegi naka la Yàlla waxee ni arab bi mooy alxuraan, les traductions la? Yàlla jullil jàng alxuraan, nga dem julli fekk waajoo xam ne moom moo jël ni aay bi nii laa ko déggee, aay bi nii laa ko déggee, traduit ko noonu, nga jël dégginu waa ji dem jullee ko. Te waa ji dégg na boobu sax am na kenn bu ci wutal. Yow nga dem bàyyi waxu Yàlla bi, dem jël dégginu waa ji ni mu nga jullee. Xam nga lii mooy fo boo xam ni dafa jéggi dayoo, dafa jéggi dayoo. Nga xam ne waa ji jàngalewul diine. Dana war boo demee Sourate Nahl aaya 103, Yàlla ne: wa kazalika awxaynaa ilayka qur'aanan arabiyan. Ni ki noonu laa la wax yoo alxuraan boo xam ne arab la. Kon arab ba mooy alxuraan. Kon bu la Yàlla waxee julli jàng alxuraanu karim, leneen loo jàng loolu alxuraan bi arab bi, jàngoo alxuraanu karim. Da nga alxuraan ak alxuraan bu ñu loolu. Boo demee surtout suura aaya 7 da ngoo fekk pour wan ni rek carrément aaya ci ñu nu mu bëree. Inna jaalnaahu quraanan arabiyan, maa ko def muy alxuraan boo xam ne arab la. Boo demee surtout Zuxruf aaya 3, kon Yàlla mu ne alxuraan bi maa ko def muy arab. Kon arab ba muy alxuraanu karim. Da ngay dégg ko ne si nii alxuraan du arab. Li day wan ne ñii ndax seen problème mooy boo leen tàncee ci làmmiñu arab ñu firi ci alxuraanu karim, ñu alxuraan du arab, ndax jànguñu, moo tax ñu daw làqatu foofu. Te Yàlla mu ne inna jaalnaahu quraanan arabiyan, maa ko def alxuraan boo xam ne arab la. Yow nga mën a weddi waxu Yàlla ni dul arab, ba pare nga ne yaa gëm alxuraanu karim. Kon ñii bëgg dugal seen caaxaan yi jaral nañu weddi alxuraanu karim. Moo tax may leen ñii gëmuñu alxuraan, dafa am benn pas-pas bu ñu am boo xam mu lañ bëgg a véhiculer ci turu alxuraanu karim, mais du jëmmi alxuraan lañ gëm. Mooy lu wér. Yàlla inna anzalnaahu quraanan arabiyan, maa ko wàccee muy alxuraan boo xam ne arab la. Kon lépp si Yàlla maa ko def, maa ko wàccee alxuraan boo xam ne arab la. Su ma ko defee benn langue bu du arab, ñaata aaya la Yàlla koof mi ne alxuraan arab la? Ba dee sotu Raad aaya 37 da nga koo fekk. Quraanan arabiyan xayra zi iwaj, alxuraan boo xam ne arab la, amul benn ndëngte ci làmmiñu arab, ni arab di waxee noonu la ko Yàlla wàccee. Sotu Zumar aaya 28. Kon yëpp Yàlla mi ngi ñuy ko fi alxuraan arab la. Kon boo julli dem jàng beneen traduction, kon jàngatoo alxuraan, da nga jàng traduction alxuraan nangam, traduction boo xam ne nit moo ni man nii laa déggee aaya bi, nii laa ko comprendre, mu traduire ko noonu jox la. Yow Yàlla jullil jàng alxuraan, nga dem julli jàng dégg beneen dégg yu doomu aadama. Te Mbàkke Saaxo ne loolu mënta ne, mën na nekk pour wan ne kii jàngaloo sa alxuraanu karim, programme boppam la yor. Yàlla ni kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan li xawmin yaalamuun. Téere la boo xam ne dañoo teqantal aaya yi, muy alxuraan boo xam ne arab la, ngir li xawmin yaalamuun, ngir ñi nga xam ne dégg nañu arab ñu mën a comprendre. Kon boo bëggee comprendre alxuraan, da ngay dem dégg arab, jàng arab, comprendre alxuraanu karim. Da Yàlla ne na ci làmmiñu arab boo xam ne amul beneen dëngate. Kon da ngay dellu ci làmmiñu arab, nga jàng ko bu maîtriser ko pour mën a xam waxu Yàlla jooju la. Est-ce que ñi nga xam ne ànd nañu ak Mbàkke Sakho ak moom Mbàkke Sakho jàngee la nga arab la sakk amul si dara. Kon naka la ñuy comprendre alxuraanu karim? Buñ nee comprendre nañ ko rek, kon wedd nañ waxu Yàlla ji. Kitaabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyan li xawmin yaalamuun. Téere bi Yàlla mën a teqantal gi alxuraan la boo xam arab, waaye nag li xawmin yaalamuun, ñeel ñi nga xam ne xam nañu arab. Yow nga ne xamoo arab, waaye xam nga alxuraanu karim, comprendre nga ko carrément. Kon mooy pas-pasu Coran ni si égal juyoog alxuraanu karim, mooy loolu. Ba de soto Fussilat aya 3. Léegi nag Pas-pas bii lan la mën a jur? Lan la mën a jur? Li mu mën a jur mooy ku nekk boo traduiroon alxuraan ci langue bi nga bokk yow nga jullee ko, bu boobaa kon julli ñi séparé wu bu jéggi dayoo. Mooy di nga gis jàkka séeréer, jàkka xalpulaar, jàkka joola, jàkka njaago, jàkka saraxulle, jàkka wolof, ba ci jàkka lébu sax. Wolof yi ni mu amee différence, léegi ku nekk jéem koo traduire na nga ko déggee yow. Léegi boo génnee yow doon olof, looy wëri mooy jàkk olof la dem pour julli ji. Ma nga romb jàkka xalpulaar, ma nga romb jàkka séeréer, ma nga romb jàkka nam, jàkka wolof ngay wëri ji. Léegi ku ci nekk yow, kulli hizbin bimaa ladayhim farihun, ku ci nekk yow langa ba nga bokk rek ñu tari ko, loolu ngay déggee ci ngay jullee. Kon ana bi aaya bi Yàlla waxoon: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Jàppale ci bu Yàlla yéen ñëpp te bu leen tàqalikoo. Ban tàqalikoo moo rëy li? Kii ni nodd na kaay leen, kii ni ngariyo, kii ni ñëpp ci nangam, kii ni kii làkk français, kii anglais, kii espagnol, ku ci nekk wuute. Yow léegi di nga gis génn këram waaxu romb ay jàkka ngir wari jàkka joo xam ne dafaa jullee. Te boobaa loolu mooy gën a yomb. Léegi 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 ñu def yee diine bi yóbbu ko feneen, ndax bu ay langue duggee rek ay culture dal dugg. Ku ci nekk boo duggee sa langue bopp, sama langue lay jaamu rek, di nga jàpp ni man dinaa ci wan bañ wan ni lii culture séeréer la wala xalpulaar la wala culture wolof la, culture nangam la. Bu boobaa diñ ci gis leen loo xam bokku ci. Waaye li may julli ñu doon benn mooy tey jii benn langue bi ko Yàlla wàcce woon mu resté ci langue boobule, ba nga xam ni bu imam jógoon ba Sri Lanka ñëw fii di jul jiite, bu juumee sénégalais mën na ko gàgganti. Waaye bu dul loolu, bu yow wolof yi boo duggee ci jàkka séeréer wala xalpulaar booy julli mënoo xam. Bu imam juum, imam bu doon tari di saaga sax mënoo xam itam day saaga, mën a tari wax lu ko neex, sëgg siggi, yow nga ànd ak moom ndax xamoo. Kon ñoom seen jubluwaay mooy lii. Boobaa julli ñu séparé wu, ku nekk beru sa diine bopp, ku nekk am noo koy appliqué, ku nekk téye sa mbir bopp. Kon jubluwaay dëgg-dëgg bi naan lii mën naa nekk, lii moo laxas ci ginnaaw loolu. Bi gën a dangereux nag mooy xoolal jullit ñi ni ñuy dajaloo Màkkatal Mukarram di joxe benn mama benn aj. Ñaata xeet ñoo fa deew ci àdduna bi? Ñaata réew am ci àdduna bi? Réew bu ne ñaata langue fa nekk? Langue bu ne jël na nga ko traduire nga daj ñu daje Kaaba ga di wax, mooy raw marché bu tas dafay am, mooy xeexoo moo fay am, ndax ku nekk da ngay gêner sa morom. Allahu akbar! Ku nekk da ngay gêner sa morom. Xoolal ma ñaata xeet am ci àdduna Sénégal rek. Boo dajoon xeet nekk Sénégal yëpp kese kese, Sénégal kese laa wax, li fi nekk ci ay xeet, ku ci nekk jàng dina sa langue bi ko Yàlla bi la Yàlla jox, nga dem Màkk rek, Sénégal kese laa wax, ñu dajaloo ci joxandoo Kaaba ga, problème am fa. Ku nekk da ngay tànq sa morom. Waaye lan ma waral mbir mi yomb mooy ñoom ñëpp dañoo tënku ci benn kàddu di ko wax. Benn kàddu nga yëg ba yow boo ko mënu woon sax da nga koy mën par force. Allahu akbar! Kon lii mooy doole l'islam. Nga njëkk ñëpp naan labayk allahumma labayk, labayk la sharika laka labayk, inna alhamda wa ni'mata, ba mu jeex, laka wal mulk la sharika lak. Ñëpp boo ko mënoo sax dañuy wax ngay wax, ñuy wax ngay wax, benn kàddu fa am. Waaye imagine lii Mbàkke sax wax mën na nekk, ñu daje Màkkatal Mukarrama, xoolal ñaata langue nekk ci àdduna bi, ki mun la ko wax. Langue bu ne am ay julli ji fa bàyyi ko daje Màkkatal Mukarrama, ku nekk di wax. Lan mooy am Màkkatal Mukarrama boobaa? Kon nga dégg ko problème bu rëy, ku nekk da ngay déranger sa morom. Kon lii Yàlla def benn la jullit ñi, nga xam ni mooy doolee lislaam. Saay-saay yiy jug di mbubboo lislaam, loolu lañ bëgg a màbb. Moo tax ñu bëgg a autoriser ku nekk mën koo jaamoo sa langue. Essentiel na traduction bi jaar yoon. Yow Yàlla la julli jàng alxuraan, nga da ngay julli jàng traduction. Traduction nga xam ne dégg du kenn la. Te ñaata nit ñooy firi aay kii nii, kii naa aay bi lay firi, déggum fay nii lay firi. Léegi ku nekk traduire na nga ko déggee, yow nga jël déggin boobu nit ñi na nga koy jullee, da nga koy jaamoo Yàlla. Xam nga lii caaxaan mënu ko weesu. Léegi nag lan la Yàlla wax? Wala takunu min al musrikina min allazina farraqu diinahum wa kaanu shi'an kullu hizbin bima ladayhim farihun. Suratu Rum aya 32. Bu leen bokk ci musrikuune yi nga xam ni dañoo séparé seeni diine, tasaare ko ba nga xam ni kuréel bu ne ca la nga ne moom ngay béggee.
La nga ne mu ngay bëggee. Tey bu loolu amoon tey, noonu lay demee. Moo tax boo xoolee ñi am pas-pas bi mooy coraniste yi, nan la ñu toll ñoom? Xoolal ma seen nombre, bokkuñu formule yi ñuy jaamu Yàlla. Koo ci dégg mu wax la loo xam ne wóot na li sa morom wax, te nee na alxuraan kese lay doyloo, alxuraan leer na, soxlawul tafsir. Ndax lan? Dafay jëfandi alxuraan plus xelam moom. Mais farraqu diinahum, dañoo séparé seen diine. Kii nangam bi lay julli, kii nangam bi lay julli, kii nii la koy jullee, kii di julli guddee am, bëccëg amul julli, kii di bëccëg gi nangam la, kii nangam la, raaka yi nii lay demee, kii nii lay demee. Ñaata? Farraqu diinahum. Lu waral loolu mooy benn mbir bi leen Yàlla digaloon, mooy wa man yushaaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Képp koo xam ni wuute na ak yonent bi gannaaw bi njub leeree, mooy jullit ñëpp, 2 milliards et quelque ñu ngi ci lii, nga judd fekk ko fi. Ñaata milliards avant yonent bi sallam ay jullit ñu ngi ci woon loolu? Nga jël beneen yoon boo xam ne wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, yoon boo xam ne jullit jëli ko, jëluñu ko, nga beru ni lii la te yow jàngoo. Yàlla ma nuwallihi maa tawalla, fa mu bëgg a féetale mooy caaxaan yooyu, bëgg cee dee, bu ci dee dinaa ko féetale foofu. Wa nuslihi jahannam, dinaa ko soot jahannam, wa saa'at masira, mu am mujj gu wax mujj gu ñaaw la. Kon lii mooy lu wér. Yàlla wax ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Xoolal, Yàlla waxul wala taxtalifu, wala tafarraqu la wax. Ixtilaaf mën na am, mbuute ci benn masala, nga déggee ni ñi génnee ñu dem dem ba gindeeku daal di am. Ndax Yàlla ma ne fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul. Soo leen xëccee ci dara, may wuute, deleen ko ci Yàlla yonentam. Waaye tafarruq nag moom dafa bokkul, moom dañoo faf sax bokkul lu ñuy def. Kon wuute nii laa ko déggee, nii laa ko déggee, mooy ixtilaaf. Waaye tafarruq moom mooy da ngeen bokk sax yoon bi ngeen aw. Mooy ñoom bu ñuy wax ñun ñi wuute, ñoom wuute wuñu, dañoo tafarruq, ñoom dañoo séparé wu complètement. Ndax koo xam ne yow boo dajaloon benn mbooloo, yéen coraniste yi moo leen bokk julli, boo xam julli jotee ku nekk day bëri soo sammu as mbooloo julli, ndax bokk li ngeen jullee, loolu mooy tafarruq. Te Yàlla bu may wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an, waxul wala taxtalifu, wala tafarruqu la wax. Bu leen séparé wu, waxul bu leen wuute, bu leen séparé wu. Waaye wuute dafa wax bu ñu wuutee am bu ñu ko dellu. Kon wuute mën na am, jullit ñi waxtaan, comme ñëpp gëm nañu alxuraan sunna, ñu nangu dëgg, gëm ni lii la sunna wax, ñu dellu ci. Waaye ñoom nag li gën a doy waar mooy dañoo nangu sunna, moo tax ñoom tafarruq lañ def, ñoom dañoo xaajaloo. Kon nag loo ñu def noonu lañ bëggal umma bi, xeet bi, moo tax ñuy jéem a daganal lan jullit bu ne mën nga traduire alxuraan sa langue nga jullee ko. Ba nga nee traduire alxuraan rek la wax ji ferenkulaayu, ndax Yàlla nee na walaw ja'alnaahu qur'aanan a'jamiyyan, su ma ko def alxuraan boo xam ne arab ajam la, nekkul arab, kon alxuraan arab la. Kon boo nee mën nga ko traduire rek, kon la nga traduire nekkatu alxuraanu karim, alxuraan bu ñu traduire. Te Yàlla fa ni booy julli jàng alxuraanu karim, waxal jàngal alxuraan bu ñu traduire. Kon dèjà loolu aay bi rek moo njëkk a mabbu pas-pasu Mbàkke Sakho, pour wan ni kii ci ay caaxaan la téye. Cheikh Moustapha, lii ay tappalee ki caaxaan la yoo xam ni wallahi al azim, képp koo xam ni téye nga lii, ne la woon ni jaamoo Yàlla benn idéologie, benn waay boo xam ni li ko tax a jóg mooy sànq ut mbooloo ber yoonu boppam nga topp, incha Allah, Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Oustaz Aba, macha Allah, am na solo trop trop trop, vraiment li nga fi indi amati na solo trop trop. Mbacke Sakho moom, xaw ma ñàkk xam diine moo ko jot, xaw ma bëgg a réeral doomu aadama yi ban moo ko jot. Ñu nekk suuf nag ñoo ngi laajte naan julli saraxule moom nan la war a mën a demee, waaye xam naa ñu àggale dem ci deuxième vidéo bi, incha Allah.